Internet Casamance Actu TV, ñu ngi jaajëfal bu baax ànd bi ngeen ànd ak ñun ci bis bi nga xamante ne moom la ñu jagleel li nga xamante ne moom mooy ndox, ndax àdduna wërngal këpp am na bis bi nekk liñ ko jagleel. Tey nag ñu jagleel ko li nga xamante ne moom mooy ndox, journée mondiale de l'eau. Ñu fas yéene taxaw ak askanu Ziguinchor lu ñu xalaat ci mbir mi, ndax nee nañu ndox mooy source de vie, bu amee dund bi day gën a naat, waaye bu ko nit ñàkkee rek, rawatina mala yi ba ci corvée ménagère yi, problème lay doon. Ñu dem rek gisante ak ñi nga xamante ne ñoom la ñuy tas, ñu wax seen xalaat ci bii la journée. Voilà, mon père, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen fay.
Mën nga ñu rappeler sa tur?
Waaw, man Malang Kassama laa tudd.
Loo am tey li ngay wax ci journée bi nga xamante ne mooy journée bi ñu.
Ndox kay moom, loolu kay moom ñëpp xam ko. Ndox laa yor nii sama liggéey, su ma amul ndox mënu ma liggéey. Su ma wàccee fii nii foo ma sango, lépp lu ñu nekkee nii foo ñu utiliser ndox. Ndox kay moom c'est très important suñu dund bi quoi. Loolu mooy suñu dund. Ñun fii dañuy sant Yàlla fii. Ñun Casamance fii dañuy sant Yàlla parce que même suñu manqué ndox du ñu yàq. Même robinet yi coupé du ñu ko sentir bu baax quoi. Am na ñoo xam ne daal xamuñu ndox robinet sax. Bu fee leen jox ndox robinet du ñu ko naan. Dañu koy utiliser pour sangu ak fóotu rek, mais pour naan du ñu ko naan. Bon, donc côté boobu dañuy sant Yàlla. Ndox kay baax na, ndox mooy yëpp, mooy julliti, mooy catholique, mooy chrétien yëpp. Ndox su manqué rek yëpp yàqu. Waaw, loolu amul lii amul laa. Ndox su manqué rek problème bu garaaw la ki yeddu na. Bon, man manqué ñaan ne Yàlla yóbbu ñu ndox bara bañ a manqué. Bon, ñi nekkee ki liggéey ndox na ñu koor koor loom pour ndox bañ a manqué. Ñun fii kay moom teen bar na, teen bar na, c'est vrai, teen bar na, mais bon, robinet dafa ñuy dimbale aussi. Robinet dañuy dimbale aussi. Nañu koor kooroo rek affaire ndox bi, surtout au nord. Ñun man dama leen yar dem ba saka maa ngi dëkk fa ay affaire coow ndox laa, ndox manqué, ndox lii, ndox laa. Bon, nañu koor kooroo rek ñu jàppale leen ñi nga xam ne daal robinet rek la ñu yaakaar, nañu leen jàppale, ah, ñu jàppale affaire bi yomb am bu manqué mu nekkee ndox bu baax. Waaw.
Ñu gis ni état bi léegi mu ngi ci def ay jéego parce que ñu bëri dañuy continuer di jooy jaxtu ndox, léeg-léeg coupure guddi bi mu ñëw, bëccëg bi ndox ba dem.
Ndox bi moo cher. Ndox Sénégal waru cher ndox. Yeneen réew yi ñun ñoo leen tànne, ñoom foofu ñoom ñoo gën a yomb ndox. Ndox dafa cher trop trop, dafa cher. Ñi utiliser man do utiliser ma robinet de parce que ama doole pour kaji robinet. Ah, sama jabar teen lay dem root, teen foofu lay dem root parce que ama doole. Mais soo ji ñun ñëpp amuñu noonu, ndox bi moo cher. Léegi man fu ma toog ne li may faraat ne moo ne sama ma fay sama xale yi école, ma jokk leen ñi dëkk si ñu dem école, ma jokk leen seen passe salaire, ma dépensé kër gi. Est-ce que mën naa fay ndox? Dana jafe de, ama salaire ah.
Kon daal seeraay bi moo tax nga ragal a xëcc.
Seera bi moo tax man jël ma ndox de. Seera bi dafa cher, dafa waru cher. Waaw, ndox dafa war a yomb pour ñu dimbale population ñëpp. Képp koo xam ne daal foo nekk rek nga mën a am ndox bu baax. Waaw, ndox bu doy, loo soxla ndox rek doo am jafe-jafe quoi. Mais ñun fii Sénégal loolu moo ñu dal. Lu ñuy wax ak lu ñuy def c'est pas la même chose. Lu ñu nekkee benn. Te suñu la nee suba dinaa def li tous, bu ëllëgee jotee doo ko gis. Voilà, loolu moo ñu jàpp ñun. Waaw, suñu cadeau kay moom boobu toujours lu ñu ko def. Loolu moo ñu sonal.
Ok, mère, ñu lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Mën nga ñu wax tur bi?
Fatmata.
Ok mère, ñu fekk la fii ci marché Ngelaw, bëggoon rek nga wax ñu tamit sa xalaat ci li nga xamante ne moom mooy solo bi nga xamante ne ndox am na ko ci askan wi.
Waaw, ndox de laa mën a wax, ndox de am na solo bu baax, ndaxte ndox moom ngay sangoo, moom ngay naanee, moom ngay toggee, moom ngay fóotee, moom ngay def lu lépp. Ndaxte même boo feebaree, boo déggee diw ñu ngi la dollil butéel, fekk naan loo ndox. Mais boo naanee ndox, bés bu nekk ngay naan ndox, kenn du la dollil butéel. Ndox am na solo si doomu aadama trop. Ndox mooy lépp. Même boo amee dara amuloo ndox, fekk da ngaa manqué mun a def dara, ndaxte ndox dafa am solo bu baax sax.
Ñun Casamance fii, même bu dee robinet léeg-léeg mu coupé, am nañu ay teen, ñu ngi sant Yàlla.
Xam nga léeg-léeg robinet day coupé, ñu dem si teen yi di rooti. Waaw, kii na de am na teen de, mais teen yu soriwul. Fii rek la ñuy, si ginnaaw marché bi rek la ñuy dem roote ji teen. Mais nag du chaque jour lay robinet bi coupé. Waaw, par heure lay coupé, te coupé boobu tamit du yàgg fekk ndox bi ñëw. Waaw, loolu nag Casamance am na solo loolu, kontaan nañu loolu, ndaxte yàgg nañu, mus nañu yàgg ndox du sonn nag di dem rooti ji fële. Léeg-léeg Grand Yoff la ñuy dem di rooti, mais léegi Yàlla baax na, Léegi du ñu def, du ñu root, du ñu def dara. Waaw, maa ngi ñaanal waa Casamance, maa ngi leen ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Kontaan naa si Casamance. Casamance léegi changé wu nañu. Waaw, am na robinet, am nañu forage, am nañu lépp. Kon nag maa ngi ñaan waa Casamance. Waaw.
Merci.
Waaw, jërëjëf.
Sëñ bi, ñu fekk la fii ci marché bi, yow tamit mën nga ñu fàttali tur bi?
Man Idi laa tudd, Idi.
La ñu gis robinet ci marché, rawatina ci mbedd mi. Déjà robinet bi dañu bëgg a xam ndax yow yaa ko fi xëcc.
Ñoo yàgg naa fi nag, mais xam nga rek robinet bi moom robinet pour jaay la quoi, mais xam nga rek dafay coupé nag parfois, mais xam nga ñoom dañuy travaux quoi, bu ñu liggéey ba pare il faut que ñu coupé ko.
Ok, robinet bi pour jaay la, journée bi da ngay xëy di jaay ay bouteille wala ay nu mu fay demee daal?
Non, ay bidon laay jaay, ay bidon paan ak yooyu siyo, xam nga rek ñoom fi nekk rek ñoom bidon rek ak siyo laa fi jaay ak baignoire ak yooyu. Waaw, mais yàgg na fi nag robinet.
Bidon bi ñaata la?
Bidon bi 10 dërëm lay jar. Am na siyo 5 dërëm lay jar.
Voilà, ñu nekk di waxtaan li nga xamante ne moom mooy journée mondiale de l'eau. Lan nga mën a wax ci solo bi nga xamante ne am na ko, parce que yaa ngi fi nga xamante ne lieu public la, nit ñi di ñëw ak a dem di jaay di soxla ndox déjà?
Xam nga ndox mi moom pour ñëpp la, kii de ñëpp a ko soxla, ku fi ñëw root rek moo soxla ndox mi fii. Xam nga fii nag fii lay chaque jour la ñu ngi fii, gars yi dañ fi ñëw root après ñu dem seen yoon. Moom mooy problème ndox mi fii, moom lañ fi am, loolu rek lañ fi am nag, wax dëgg Yàlla.
Mu mel ni am nga jafe-jafe yoo ci souligné, nga ne day faral di couper lu bëri.
Faral di couper lu bëri, sànq rek coupé woon na quoi, mais mu ñëwaat, mais nag du yàgg nag, day coupé mu ñëw, day coupé mu ñëw. Parfois xam nga léegi dañ ñoom tamit dañu nekk ci travaux, xam nga bu ñu nekkee ci travaux léegi dañuy coupé benn secteur bi nag moom il faut mu coupé, buy ñëw nag ndox mi du dem. Loolu daal jafe-jafe wu laa ci am nag, mais amu benn problème nag foofu.
Yaa ngi jaay si jàmm, yaa ngi wàcc si jàmm.
Waaw, incha Allah, moom lañ si laa nekk.
Baax na, merci, ñu ngi lay jaay. Mbokku internet yi, li lañ leen andiloon ci seen reportage bi nga xamante ne moom mooy wax ci wàllu ndox, valeur bi mu am ci corvée ménagère yi ak tamit importance bi mu am ci doomu aadama. Xam naa dégg nañ gëng ngeen ci li nga xamante ne moom mooy xalaatu Ziguinchor, waaye maa ngi profité di gërëm ki nga xamante ne moom mooy sama caméra woman Seynabou Sané, di leen wax ni bu ngeen duggee ci suñu site internet, na ngeen ñu consulter ci suñu site internet www.casamanceactu.com. Bu ngeen duggee ci chaîne bi tamit, na ngeen baaxoo tamit di def li nga xamante ne moom mooy abonnement bi. Bu ngeen ci paree tamit ngeen activer cloche notification bi.